Bu baaxee waaye ñépp lay doon.
Écoute sur
Jërëjëf, jaajëf Ablaye Diop, jërë ngeen jëf Yacine Pouye, jaa ngeen jëf internet yeeg auditeurs yi. Ñu ngi waat ci seen journal des faits divers xalaas, ànd ceeg Mamadou Mohamed Ndiaye ak Passepartout. Ndiaye, ziarat naa la.
Jërëjëf Ababacar, maa ngi lay delloo ziar gi.
Ci loolu nga ne.
Ah, maa ngi ci dëkk bi daw rek, maa ngi nuyu Pass, maa ngi nuyu waa Sénégal.
Noonu baax na.
Maa ngi dëkk bi daw rek.
Noonu baax na.
Di lijjanti rek.
Bu la ci dara jëlee.
Ma ne borom kër moomul toog.
Déedéet.
Ah.
Day kër këri rek.
Ah, loolu la de, bàyyi yaa ngi ci jàmm.
Maa ngi sant.
Yow it gëj naa la gis loolu waaye.
Maa ngi nii Ndiaye, nekk diggante hôpital ak yu bari rek. Waaw, yu bari. Moom seeti paa yeeg yooyu yëpp kay.
Yu bari de, yu ne nga ci.
Yu bari.
Comme nee nga yu bari rek baax na.
Fass, noo def?
Jaajëf waay sama gars yi, maa ngi leen di nuyu, namoon naa leen. Ndiaye, namoon naa la, Abba, namoon naa la, maa leen di ziar bu baax. Di ziar mbokk auditeurs yeeg internet, di ziar ñëpp, di leen ñaanal jàmm, di sàkku ñoom ñaanal ñu jàmm, yàlla yàlla doole jàmm ci réew mi.
Loolu na moon ci Ndiaye rek, partenaire yee ko raw.
Billaay.
Ndiaye lu partenaire yi.
Waa réew mi fu ne lañ may wooyee di ma laaj numéro téléphone Infinix wala ñu may laaj adresse su établissement waa kër Serigne Touba Fallé frère, borom vite fait bi. Partenaires yi ñu leen di gërëm bu baax, tàmbale ci Infinix bi ma commencé di wax numéro téléphone bi nga xam ne ku bëgg ay information ci téléphone Infinix yi wala nga bëgg def ay commande ci téléphone Infinix yi, numéro téléphone bi mooy 77 881 26 96, 77 881 26 96. Infinix ba léegi ñi ngi kon ci réew mi, disponible partout ci suñu revendeur agréé, mais ci bépp jaaykatu téléphone bu ngeen fa demee di ngeen am Infinix Smart 7 HD wala Infinix Smart 7 Plus wala Infinix Hot 30i, téléphone bu baax, bu garantie, bu wóor, bu yomb te rafet, ak ay cadeau yu leen di xaar ci bu ngeen jëndee téléphone Infinix Hot 30i bi. Bokk na ci cadeau yi benn coque de protection verre blindé ak 10 gigas de connexion ak Illimix bu toll ci 2200 bu la Orange di may. Établissement waa kër Serigne Touba Fall et frère, ñoom it ñu leen di remercier bu baax a baax, ñoom ñi nga xamante ne ji ñoo indi gamme bu baax bi nga xam ne mooy vite fait. Vite fait gamme la boo xam ne kenn dootu ko ton dootu ko laajte ci réew mi. Gamme vite fait, lu ngeen soxla rek, bu dee frotté bu baax ngeen bëgg, am na ci gamme bi. Bu dee da ngeen a bëgg cuuraay bant bu leen di dàqal ay yoo, am na ci gamme bi. Bu ngeen bëggee cuuraay bu neex ngir seeni kër, am na ci gamme bi. Am nañu pâte dentifrice, am nañu saabu vite fait, lépp mi ngi ci gamme bi. 77 555 11 11, 77 806 15 19 wala 76 577 06 63. Ñu leen di jaajëfal bu baax a baax, ñoom établissement waa kër Serigne Touba Fall et frère. Ñoom it waa réew mi bégg nañu ci ñoom. Jot naa fi message boo xam ne dafa bàyyi ko ci kilifa, moo tax mënuma koo liir. Ay naa bàyyi noonu rek.
Mën ngaa bañ a wax turam waaye nga wax ñu.
Ah, moom daf may laaj fa ma nekkoon, dafa mi fa ma nekkoon ump ko.
Non, kilifa yi, Ndiaye. Kilifa yi, yàlla yàlla sàmm leen rek paas.
Copain, foo nekkoon te moom fa ma nekkoon xam na ko.
Yaa ngi dégg.
Lu ma fa yóbbu loxoom génnu ci.
Yaa ngi dégg.
Ah, naa bàyyi noonu rek.
Jël Ndiaye nga ne ko yow da ngaa sonn, li ngay daw dafa bari, demal jël ay jour nga noppalu. Ndiaye jël ay jour noppalu ko. Nga koy laaj Ndiaye foo nekkoon.
Yaa ngi may dugal de.
Paas, dañuy dem ci li xew fi nga xam ni moom mooy ca réew ma. Eh waaye yéen, maa ngi jégalu waay, maa ngi jégalu. Ah, dañuy dem la xew fële ca réew ma wala foofu dafa jeex?
Fan fële Gambie?
Waaw.
Non, foofu mat na. Am na yu gën a garaaw na yu génnaat yoo xam ne Sénégal gi la xew. Yu gën a garaaw yoo xamante ni dafa jógee Gambie ñoo daan Sénégal. Boobu dinañ ci ñëw, xam naa ne fii ak suba bu soobee yàlla. Yow kii Mohamed. Bienvenue. Ndiaye, semaine bi passé tardé nga xalaat yu garaaw waaye.
Mais maa ngi ko doon déglu.
Gambie.
Xalaas paas mënul doon kumpa ci kenn.
Drogue la.
Bu dul ci rajo bi di ci plateforme digitale yi.
Waaw.
Moom xalaas moom foo mën di nekk.
Te li gën a neex nag mooy nga toog nag di ko déglu nag.
Maa la ko eggee.
Est-ce que du ma leen defaat noonu suba sax?
Man absenté ni mu ma neexee ci xalaas gi. Xalaas sa kër mbaa sa oto gën a neex ci àdduna. Loolu tax man Ndiaye du question dama absenté parce que dama bañ ay liggéey bëgg man xalaas bee ma neex may toog di ko déglu.
Moo waral absence yi.
Yéen ñaar ñi, sama demande bi doon ma dimbali ngeen kaseel ma ko.
Waa, indil.
15 fan.
Indil.
Jaajëf. Express.
Ah passe, éviter absence yi. Am na directeur bu ma woo ne ma li ngay absenté fan yi dafa bari.
Kan, yow wala man?
Man mii. Ne ma buñ essayé ba remplacer la ba kiñ la essayé dox mën nga fee gëj. Dëgg la.
Problème mu équipe football la.
Dëgg la.
Boo blessé ba toog ci maa bi ñëw.
Fekk
Bu duggee toj.
Fekk fa xale Xale buy doxal.
performance. La illa.
Bouton day.
Yii.
Équipe boo dem am na Elimane Ndiaye.
Violé ku wér. Ndiaye. Ci yàlla.
Baax.
Ndiaye boo tax àdduna ku muñ. Ndiaye, waa Marseille li leen dal nii nañ leen ko yéene rek. Waaw, dañ ko fee xaar.
Ñen ci.
Équipe bi ñu am nii dañ ko fee xaar. Ligue des champions gi yëpp yàlla mën nañu ko jox. Yàlla baax na, nañ doxal, nañ doxal, loolu du waxtaan bi, nañ doxal.
Ayca, fu ñu jëm nga ne violé ku wérul.
Waaw, mais am naa benn express avant.
Acca.
Fële boori Kaffrine, Ndiaye, dafa am benn fait bu doy waar bu fa xew. Loo xam ne après tamit dinañ ci ñëw, recoupement yi ak suñu yenn correspondant yi foofu. Dafa am benn xale bu jigéen boo xam ne dafa amoon borom kër, borom kër gi nekk bitim réew. Ci bi avant Tabaski bi noonu, nekk te xale bi dafa jël ëmb te fekk fi borom kër gi.
Nekku fi.
Waaw.
Kon ginnaawam la ëmb daal.
Waaw, mooy ñi nga xamante ni moom la ñuy wax naan dañu am xottu biir, bu ñu ëmbee du feeñ. Te xale bi jot na am ñaari doom avant muy sëy, ñaari doom yoo xam amu ko ci sëy. Bi borom kër gi ñëwee nag ci Tabaski bi noonu, après ñu am benn kaamil bu am ci koñ bi, ñu dem fa, ndaw si accouché ci biir kër gi, xale bi dund. Mu gas ko suul.
La ilaha illallah.
Ba tey ci biir kër gi. Ñu dawaat ay quelque temps après, ay xale yu doon fubal foofu am luy xeeñ, ñu jàpp ni deru Tabaski yi ñu suul foofu.
Xare yeeg yooyu, waaw.
Sa sëru jëkkër ji ñëw di xool di sulli pour gën a kii, far Yàlla loxo topp ko.
Te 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 te.
Coow la jug, ñu woote ci kër gi, wax ba moom mu avoué ni moom la.
Moom xale bu jigéen bi.
Waaw, ñu jàpp yóbbu ci yoon. Non, dañ ko bëggoon sax nës nësal ci biir kër gi. Gën a suul affaire bi, fekk am na ku leen doon dégg ci biti, kooku moo ko wax police, ñu jàpp ko yóbbu. Balaa ñu koy yóbbu ci kanamu juge ba, xale ba libéré waat nañ ko.
Xale bu jigéen bi.
Waaw, ci li ñu wax nag. Nee nañu dafa bokk ci benn kuréelu benn politicien bu am doole foofu. Ci li ñu wax.
Kaffrine.
Loolu dañ koy gëstu, waaw. En tout cas libéré nañ ko ba nee dañ koy wutal këyitu ku wérul, parce que nee nañu wérul. Yooyu nag c'est des choses yoo xam ne c'est à vérifier. Ñu gën a vérifier après ñu ñëw ci, xam naa ne fii ak semaine bi incha Allah.
Mais quand même li wér mooy ëmb na ginnaaw jëkkëram.
Ba Waaw.
wasin na. Faat na doom ji, jàpp nañ ko.
Ba biñ koy jàpp fa la fekk jëkkër ji, ci kanam jëkkër ji lañ ko jàppee.
Mais jëkkër ji ëmbulu ko.
Déedéet.
Mun naa laajte.
Laajteel.
Ñoom moom fu waa ji da koo may baat wala?
Instant bi waa ji may na ko baat. Jëkkër ji may na ko baat.
Ay waa kër gi ñàkk nañoo seetlu de.
Waaw.
Nit ëmb ci kër ba wasin fa ba suul doom ji te yow bàyyi woo ko xel.
Kon Njaay du dégg kon.
Loolu la ñuy wax kii li ñuy wax.
Kii bi muy commencé la ni femme bi dafa am xottu biir.
Waaye am nañu ko ëpp xottu biir foofu te bu ñu ëmbee day
Loolu la ñuy wax kii, loolu la ñuy wax kii Njaay, xaaral xaar, ay waay waay, déni de grossesse Njaay, déni de grossesse.
Lu mu ci mën di doon paas, lu mu ci mën di doon.
Waaw, am na kenn ku war a am seetlu lool lool lool, waaw.
Yow Njaay,
Am na
Mënut a ñàkk.
jigéen di ëmb ba wasin te kenn ji xam lu xam loo ci am.
Waaw.
Loo ci am. Kañ la ëmboon? Wasin na nga ne kañ la ëmboon?
Waaw, mais loolu mooy bu ci sa yoon nekkul, mais nekk ci même kër, nekk faak nit pendant 9 mois.
Yee. Yee.
Paas amul kenn ci kër gi ku xam ne xale bu jigéen bii dafa war na lor.
Yee.
Am ñu seetlu de.
Njaay, man ne la Njaay.
Waaye comme ñoo sàggan ba Juan Branco dugg ci réew mi de, fi ne moom lu ne mën naa xew.
Juan fan la jaar?
Est-ce que jaarul Gambie? Est-ce que jaarul Gambie?
Gis nga nit, il faut ñuy anticiper.
Muy.
Père Bécaye.
Waaw.
Bi mu naan am nañ problème Juan, loolu yàgg na de. Loolu yii xew nii boobu xew.
Espagnol ba.
Naan de Juan boo gisee mu toog.
Waaw, mais loolu c'est pas.
C'est pas lan.
C'est pas une information en fait.
Lu tax Juan fan la jaar?
Yow Abba, yow ngay jël fi avion wàcc Belgique, jël blabla dugg France, loolu day problème.
Ah, Juan daa jaar Gambie ñëw fi.
Ma ne da ngay jël avion wàcc Belgique, da ngay dem sax wuti visa France, duñ la ko may, nga dem wuti visa Belgique, wàcc Belgique, jël train wala blabla dugg France.
Non, yow Gis nga man paas li nga may gisee nii.
Waaw.
Yeewoo sama kër ni di fa añeeg yooyu dafa maa gënal lu ma mën a am léegi. Nan dem ci xalaas gi.
Mooy dëgg de.
Man nañ dem ci xalaas gi.
Ndaw si kii di waaj wax moom mooy délégué de quartier bi fële boori Kër Massar. Xale bu jigéen bi dafa wirul moom it, benn waaye daa fex na ba violé ko, nekk na viol bi jëlee na ci ëmb. Wasin ay seex.
Xam nañ ki ko violé wala xamuñu ko?
Xamuñu ko, wérul.
Ndeysaan.
Ñu déglu.
Mu jël ay seex. Léegi nga xam ni problème bi. Seex yi maam ji moo leen yore. Délégué de quartier bi ñoom chaque vendredi fi mu nekk nii ñoom ñooy ket pour di dimbali xale yi.
Ndeysaan.
Mooy seex yi.
Waaw.
Cey Yàlla.
Ku wax lii wax rek.
Xam naa damay dellu fa mu jóge woon rek.
Man yaay damay dem hôpital.
Ndax yii yii moom Yii moom man yaakaaroon naa ne léegi.
Incha Allah ñooy ànd ba yow. Déglu.
Ay ca.
Waaye man day délégué de quartier cité gendarmerie la de ñu koy Passy. Ñun daal dañ fi am benn cas boo xam ne bu doy waar la daal, wax dëgg Yàlla, parce que dafa am benn xale boo xam ne ñu ne moom a dëkk ci suñu ginnaaw quartier. Mu doon yaram wi neexul, xale bu jigéen bi am benn waay rek bu ko jàpp dugal ko ci kër daaw violé ko. Yàlla de bi mu ko violé mu jël ci ëmb, ëmb bi metti lool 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 ba mu xorom fu ne lañ ko yóbbu pour muy faju ko, césarienne ko mujj def. Ba léegi nag maam ji moo yor xale yi, ay Seex lañu, sonn ba dee, maam ji sonn ba dee, amuñu doole, wallaay amuñu doole. Ñun suñu jumaa ji ñooy tax chaque vendredi ñooy def ay ket di ko defal sabili la di ko jox pour mu mën a dundal xale di jënd meew ak couche ak paj mi. Ah yéen nag ñu gis leen seen liggéey rafet lool, rafet lool ci société bi. Léegi daal dañu bëggoon daal ndimbal par rapport à ça, parce que seen maam sonn na, amul doole, néew na doole, amul meew, amul couche. Waaw, xale bu jigéen bi, yaay ji vraiment déficit mental la, xamul dara. Wax dëgg Yàlla, maam ji moo yor lépp, nekk di kaaje yi rek pour mën a dundal xale yi.
Dégg nga de.
Amee lii nag lu jar a jàpp la.
Waaw.
Waaw, lii lu jar a jàpp la. Beneen bi ci topp mooy bu la Yàlla nattoo nga dëkk koo xam ne àndut ak xelam. Ni nga war a toppatoo, war a jàpp, war a surveiller ki ànd ak xelam, bu dee benn la, moom war naa doon ñaar ba ñett. Am na koo xamante ne ji kilifa la moom, bi mu ko déggee xam naa yaram bi daa daw. Mi ngi laaj contact gu ñooñu. Donc danaa la ko jox, boole la ak moom.
Incha Allah.
Dama xamul nag ndax bëgg nañu tudd turam am déet, mais moom it bëgg na cee taxaw daal.
Incha Allah.
Donc su ma la waxee di nga xam kan la, ndax yàgg yàgge na ko ci réew mi. Mais li ma doon expliquer mooy bu weesoo ñu jàppale maam ji pour mu mën a toppatoo ñaari xale yooyu. Ñi nga xamante ne ji ñun sax laay wax, Yàlla daf ñu nattu ci suñu biir njaboot, am ci ñoo xamante ne ji soit dañu am laago wala dañu àndul ak seen xel, dañ leen di toppatoo, di leen taxaw.
Surtout.
Ki nga xam ne léppam mat na, léppam ñëw na, ndekam kooku moo mënulul boppam dara, rawatina koo xamante ne ji xëy na am na loo am te moom amu ko. Yedduma famille bi de, yedduma famille, parce que ki bon mooy ki ko def jëf ji. Kooku moo bon quoi, ki ñëw fekk ku àndut ak kiyam nga ànd ak moom bali am kookoo bon. Mais ñii nañu gën a nañu ku ci Yàlla séddee mbokk bu àndut ak xel rek.
Gën a prudent.
Jaamu ci Yàlla.
Est-ce que xam nga réew mi daa am ñoo xam dañuy wër ñi nga xam te ne Yàlla daf leen tàqali ko seen sago.
Mooy ñu bon ñi.
Ñu leen di sàkku naan pour ubbeeku.
Mooy ñu bon ñi.
Ba xam nga loolu.
Njaay ak Njaay, yow kii Njaay ak femme enceinte yi.
Maanaam?
Jabaru jàmbur yi, am na ñoo xam ne ñooñu la ñuy xëy di wër suba ba ngoon jot.
Amee.
Ay jabaru jàmbur ak ay femmes yu ëmb.
Gisoo fi ñoo xam ne jëkkëri jàmbur la ñuy wër suba ba ngoon jot?
Ak ñu Ak ñu wérul.
wérul. Ok, waaw Njaay, pour loolu du waxtaan bi de.
Ah non, d'accord naa, man d'accord ma ci góor guy wër jabaru jàmbur, mais dama ne la boo lijjantee kaa boobu ba pare, lijjantil jigéen ñi nga xam ne suba ba ngoon jot jëkkëru jàmbur yi la ñuy wër. Ah, ñu dem, man pare naa ci sujet boobu.
Passe xalaas bi ci topp lan la? Femme dealer de sucre.
Touba lañ jëm.
Aucune démocratie dans
Waaw, démocratie.
Déet, du question démocratie, Ndiaye nag noppi ci démocratie la bokk de.
Lu ne ci wër jëkkëru jàmbur.
noppi ci Démocratie la bokk.
Wër jëkkëru jàmbur.
Koo xam ni boo koy wër ba am ko, Njaay, mën naa yow foofu alxayri mën na faa jib, parce que boo libee yow, bu dee da ngaa libre te xam ni kii mën naa am ba ñeent alxayri, loolu du danger. Mais kii wër jabaru jàmbur, loolay danger. Kii dafa jàpp, occupé na ba pare. Yow lu góor occupé occupé, am na benn liberté bu ndaw boo xam ne ma nga ca wet ga.
Prof ndaw.
Njaay, bu ma wax loo waaye yow ki nañ dem, damay wax ñu ne abaa ngi ci ay situation yoo xam ne boppam lay wax te wallaahi wax lu ma sama nekkuma ci daara, Yàlla xam na. Nañ dem, nga ne yow lan la femme bi def? Ma sonn ma.
Laa ila Touba.
Comme Eumeu Sène a takk ñaareel def fi ne dara du bett.
Ndeysaan, maa ngi may dugal ci mbër mi, maa ngi may dugal ci mbër mi nag, Njaay ak may dugal ci làmb ji. Ñu dem Touba, lan moo fa xew? Lu femme bi def?
Jongoma la joo xamante ni dana ko Yàlla na, mais dëkk dóorkat la, sàcc bu mag la. Dina ñëw fexe ba xam la, xam ci li ngay yëngu, proposé la par exemple ne la day jaay suukar, comme ma ñëw ne la Abba moo ma boole ak yow, dama ko jaay suukar te neen yow da ngay soxla suukar. Nekkete yoo dóor nañ lu mat ay boutique yu bari Touba, nañ ko bàyyi xel. Ñii suukar leen wax, ñii macaroni, ñii vermicelle.
Te jigéen la.
Jigéen ju jonga ma sax.
Jonga ma de mën naa dóor ko ne. Jonga ma juróom am naa suukar.
Waa.
Ah Njaay, ni suukar mel, ab jonga ma ñëw ne la am naa suukar, ak suukar ni mu neexee, jonga ma taxaw ne la damay jaay suukar.
Jox ma ma dem commandeel la. Ah waaw, suukar nga xalaat gis jonga ma ci xalaat suukar, xala xam ni lii incha Allah mën naa doon lu neex loo commandé. Nañ déglu.
Am benn ndaw suy wër, ma bëgg koo jéebaane ba ñëpp bàyyi ci xel, ndax ndaw si dafa ñëw barki démb ci bëccëg, muy talaata la ci fekk ma sama néeg. Bi mu ñëwee daal di nuyoo, daan na ma ana diw, jaar sama tur. Ma ne ma jóg ne ko maa ngi nii. Mu daan na ma dafa am ko ma boole yow koo xam ne yaa koy jaay soow. Ma daan na ko ah, man ñooy jaay soow bari na, mais xaw ma ñëpp. Mu daan na ma moom fi yebal, damaa suukar sa bay jaay 12 saako. Ma ne ko loo koy jaayee? Mu ne ma 27 000 laa koy jaayee. Ma ne ko loolu de bari na, doo ko wàññi? Mu ne loo ci fay? Ma ne ko man 24 000 laa fay. Mu ne 24 000 dafa daw, boo yokkee ma jaay la. Ba ma ne 26 000 daal ma jaay la. Ma ne ko waaye li nga wax dafa bari, dama yoruma xaalis boobu, ndax li nga wax ne ay 300 quelques mille, dama yoruma xaalis boobu. Mu naan na ma boo ma bu ma la ko jaayee nga jaayewaat ko. Ma ne ko loolu dëgg la, waaye comme man yoruma xaalis boobu, léegi man jaay ma li ma soxla, jaay ma li ma yor rek, nga xool borom bit bi ci kanam, bu dee moom bëgg na nga boole ñu indi, ndax ñaari saakoy suukar du la jaral nga ñëwaat fii. Mu ni ma waaw baax na, daal di génn daal di dem ci borom bitig bi. Mi mu eggee waxanteeg moom daa kooku tamit daal di waxaale bu juboo, mu ñëwaat ci man daanaka borom bitig juboo naa ak moom, léegi indi sa xaalis. Moom jox na ma xaalisam. Ma ne ñaata la jox? Mu ne ma juróomi saako la ma jox. Maan na ko man de njëgu ñaar rek nga may jaay. Mu ne la indi sa xaalis nga boole ma ak borom saret boo xamante ne nii xam nga ko, ma jox ko suukar si mu indil la. Ma daal di woo sama borom saret boo xam mu may indil bagage bi. Mu ñëwee ma ne ko àndal ak moom, kooku ànd ak moom ñu dem ba ca tali ba. Mu ne ko léegi da ngay jiitu kër gee la suukar sa nekk, da ngay jiitu topp sa ginnaaw. Léegi borom sa daal may waraan na ma yow ki ma boolee kan la? Ma ne ko ah, ndaw si neen suukar lay jaay. Mu ne ma ndaw si dafa mel dafa ragal. Ma ne ko waaye na la yebat suukar si da ngay indi. Mu ne ndaw si wàcc na, waaye maa ngi ci buntu kër mi gis ma ndaw si. Ma ne ko ana ndaw sa? Mu ne ma ne ko yóbbu ko bay wàcc, ndax man ndaw si xamuma ko ci jox naa ko xaalis. Mu ne da ngay wax rek wax jox naa xaalis, mu wër foofu yépp gisul ndaw si. Ci laa dal tudd ñaar ci borom bitig bi. Booy borom sa bi ñëwaat dañu ànd ci borom bitig bi. Borom bitig bi dama joxuma ko, fay ma ko juróomi saako, 10 saako laa ko fay, 270 000 laa ko jox. Ma ne ko kon de wax nga ay ndax ndaw si dem na yóbbaale xaalis. Léegi nag ma bëgg nag képp koo xamante borom boutique nga nekk Touba ak lu ko wër nga bàyyi ci xel. Ndaw si dafa xaw a am yaram, amul yaram mais tuutiwut, ba pare dafa xees ba xonq cur, ba côté dafa xaw a côté yi leex dafa am xaw a am ay ruus ruus. Muy sol benn yére mël fa la sol bi fii ñoom mu la fi indi, yor benn sokos bu muy gàddu. Boo ko gisee nag ku yànji la nii, bëri affaire sax, ndax man dafa yàgg sama néeg, am na fi nekk na fi daanaka 3h30 la fi ñëw ba 17 heures la génn ci néeg bi. Yàgg na fi trop, xàmmee naa ko lool nag, fu ma ko gis naa ko xàmmee moom ndaw si na dafa yàgg ci néeg. Waaye képp ko xam daa yor nga boutique diggante Touba ak li ko wër, na nga ko bàyyi xel bu ñëwee ci di la déclaré ay lu mel ni diw da wax na fi diw, wax na ma mu xam sa, wax na ma fi meew, lu mu la fi déclaré ci xeer yi jaay ci boutique rek, xawal ndaw si dóorkat la, trian la, nga bàyyi ko xel. Maa ndaw si moom dama yaakaar ne man ñëwut ak neen, ndax ñu ñëwee dafa jox suukar ci ak mbuus, moom jox na ma tollu gimaale boru suukar war na kaa toll ci mbuus. Dama suukar si nee man ma tekki suukar si mu daal di ku jeex na suukar sama rafet na moom, waaye man sama tur bi mu jaar xam ne damay jaay soow, man loolu ma gën a yokk confiance ci moom. Ci saak bi mu yor dafa fees dell ak xaalis, dafa yor xaalis boobu moom fi ñëwee dafa yor xaalis moom. Ma ne kii ni moom ab jaaykat la. Boole ko tàngoor bi mu ñëwee bëccëg boobu ñaan ndox ma may ko, mu ne damay jaay, sama jëkkër ma may tere jaay ma koy nëbb ak yooyu, xam nga rek yaa ma gën a xam. Ma ne ko ah waa liggéey di fi ne nii dafa xew.
Du yaa dégg de.
Te Touba la koy def.
Waaw, fi mu nekk xam naa dina génn Touba moom, bu siiwee Touba dina génn.
Su xam nga foofu li tax njublang fa yomb fa mooy sama mbokk yi, kuñ gis def la ne sa bopp. Kuñ gis dañ lay def comme ñoom seen bopp. Xam nga kii boo déggee waxam ju lewet ji.
Ak taalibe di soo ko amee ba indi leen ko.
Moo tax gisoo fi mu ko jaar. Nañ ko gaaw, nañ ko gaaw.
Ne la diw moom boole ak yow.
Nañ ko gaaw génnee dëkk ba.
Ba pare am na communication bu baax bu femme bi am. Sama borom kër daf ma koy aayeeg, dama koy làq ak wan la saak bu am sa saak bu fees dell ak xaalis, ngay xool da nga naan ki amul ci sama xaalis benn soxla. Dañ lay peeg de, Ndiaye.
Fekk na xaalis bi da kaa dóor.
Dañ lay peeg de.
Amee comme signalé nañ ko, peut-être victime yi fii lay yem, xëy na du ko defaat keneen.
Fan? Sénégal? Sénégal. Suba suba.
Ay ñu dem balaa heure bay jot.
Suba am ku la woo ne def nañ ma ko.
Kii luy problème am moom?
Kilifa bi ngay wax ni message na ma. Waaw, message na ma léegi. Koo xamante ne daal mën nga taxawu jumeau yooyu noonu nga xam seen yaay dañ koo sàkku te seen maam soxla ndimbal, mën nga woote ci 77 150 17 17. Jules Ba, Souleymane Ba Ndiaye dafa bizarre. Waaw, waa ji ab douanier la buy liggéey correctement, nekk biir douane, mais d'après seen mbokk yi li ñu wax, li ko dal douane la ko dalee. Waaw, day jékki-jékki rek am problème bu bopp.
Maanaam xel mi dem.
Xel mi dem. Bu xel mi demee dafay dem.
Njëkkoon na fi dem lu toll ak at ba seen waa kër perdre ci moom espoir. Benn paa moo ko foree ci benn àll, yóbbu ko këram, di ko jàppale, di ko jàppale ba gëstu ba xam ay mbokkam, ñu indiwaat ko. Ba mu commencé waat liggéeyaat douane, xëyaat xëy affaire attaqué waat ko. Mais bii nag dafa bizarre.
Lu tax?
Parce que dafa bind benn mot, bind ci adieu, teg ko ci kaw taabal ji, taal otom dem.
Ba léegi.
Mat na 2 semaines, ay téléphone am fay ba nii.
Ana oto bi?
Moom la yóbbu.
Bayu fi famille, jabar, doom.
Bàyyi na fa jabar, ñaari doom.
Ak aja.
Ak aja, waaw.
Ana mbokk yi?
Ñooy wax ne.
Ñu déglu.
Déglu.
Sama cousin bi, photo moo nekk noonu, douanier la. Moom daal dafa jékki-jékki rek disparaître depuis samedi passé, samedi bële ba tey, presque 2 semaines ngi nii, kenn xamul ci lu mu nekk. Moom nag bi muy génn, problème mu bopp moo nekkoon ci moom, bopp bee yëngatu woon, mu taal otoom dem. Donc xamuñu ci lu mu nekk. Bu ngeen ñu ci mënee dimbale. Fa muy liggéeyee nag lañ ko defee yu mel noonu ba bu xiirtal ko ci di mu ne day xaru, day xaru, day xaru, day xaru, affaire yooyu noonu. Donc dem na, xamuñu ci lu mu nekk. Souleymane Ba, Jules Ba la tudd, douanier la. Donc moom mu ngi yor Peugeot 406, Peugeot 406 bu gris. Donc verre yi sax dañ ko tent. Moom daal douane la nekkoon di fa liggéey. Donc bu njëkk dafa amoon problème foofu douane, problème mu bopp. Ba ñu jëlee woon ko fa sax, mu demoon ci àll bi, nekkoon ci àll bi pendant lu mat at, disparaître na ko, kenn gisu ko. Am na jabar, am na ñaari doom. Donc ñuy wër di wër ba mujj gi fàtte woon nañ sax. Après benn vieux, benn paa moo ko romb ci àll bi, ci àll bi booru après Ziguinchor yooyu, ci àll bi, ci dëkku àll yi noonu, gis ko foofu, mu jël ko indi ko ci këram, di ko traité, di ko traité ba xel mi dellu si. Bi mu ko laajee foo dëkk nag, mu ni ko maa ngi dëkk Dakar, wax turu suñu benn pap. Après ci lañ ko indi fii. Après waa douane jël ko, entré ko fii principal. Donc di faj bopp bi, di defar bopp bi ba bopp bi ñëwaat. Donc ba mu toogaat lu yàgg, jëlaat fonction, commencé waat di liggéey. Léegi bi mu commencé waatee di liggéey, même chose, ci la tabax këram fii Almadies 2, fii la dëkk. Donc ci la toog ba mu yàgg nii rek am problème mu bopp. Te moom bu ko xel mi jàppee, bu ko xel mi sonalee dëkk dikkal ko, moom xaru rek lay bëgg. Day wax ay damay xaroog, damay def affaire yooyu noonu. Fekk ci semaine bee nag toogoon na ba mu yàgg, mu ne moom dafay xaru, affaire yooyu noonu, parce que affaire yi dañ ko sonal ci bopp bi, comme ça il faut mu dee noppalu. Donc ci la jël ay garab sax jot koo naan, mais après dañ ko yóbbu interné ko, mu am fa 2 fan. Après ci la génnaat. Bi mu génnaatee daal ba defaat dénkaanem boobu ci benn xaritam, ci la dem. Bi mu demee ba léegi 2 semaines ngi nii, te bi muy dem boobu bopp bi baaxul, bopp bi normal, lu mu yóbbaale otoom. Mais ba léegi nii, ba léegi kenn xamul ci lu mu nekk. Moom mu ngi tudd Souleymane Ba, photo moo nekk noonu ma envoyé la. Mu ngi yor Peugeot 406. En tout cas jabaram ak ay doomam ak am na doom yu dëgër yu jigéen, ñëpp jaaxle nañ, kenn xamul ci lu mu nekk. Bi muy dem nag bàyyi na benn note, bind ko ci taabalam, teg ko ci këram, tëj kër gi, bind ci àjja, dénk caabi bi boutiquier bi. Bi ñëwee liir ko note bi, gis nañ ñu bind ci àjja. Donc loolu depuis boobu ba léegi gisatuñ ko, xamatuñ ci lu mu nekk. Téléphone mi depuis mu dem benn doxu ci, localisation dara mu dara mënul jàll. Téléphone am yi benn benn doxul yëpp, kenn xamul ci lu mu nekk. Walla jéem nañoo def lu nekk, mais téléphone am yooyu yëpp benn doxul, kenn xamul ci lu mu nekk. Localisation bi yëpp zéro.
Dégg
Léegi nag xam nga lu mu fàttee wax.
Waaw.
Nu waa ji mel ak koo gis noo koy xàmmee.
Mais yónnee nañu photo am.
Ak ban genre oto la yor?
406 wax na ko, 406 la bu gris. Waa ji moo nekk nii.
Ndeysaan.
Moo nekk nii Souleymane.
Man de ñi ma gën a xalaat mooy mbokk yi, doom yi, jabar ji.
Waaw. Ak jabar ji.
Billahi.
Buñ ñu am daal ci xibaar, ci information, nañ ñu contacter ci 77 150 17 17 aussi, te xam ni demul ci sagoom daal.
Déedéet.
Demul ci sagoom. Kii nee na ma borom suukar bi toj na Jurbel.
Ñu ne seen femme claire ah.
Waaw.
Noonu am na.
Dafa xees.
Koy gis ci commentaire, waaw, ñu ne seen femme claire.
Ci Yàlla.
Ba pare fa waa ji ma gis mu bind ni ne ma seen femme claire, ba pare femme bi ku mu bëgg ndax mën na laa nax.
Ndax lan?
Ah, loolu la bind ci commentaire de.
Daa am gàllaaj.
Nee na ku mu bëgg nax mën na laa, c'est une femme claire, te ku mu bëgg nax mën na laa nax.
Kon daa am gàllaaj.
Ah, mais am na njaay, am na femme yoo xam ne Yàlla daf leen dimbali, ñu kuñ bëgg nax mën nañ laa nax.
Yow mii Ndiaye, li ngay compliqué di intellectuel ak di méttee di sensibiliser waatee, am na femme yoo xam ne bu ñu ñëw ci yow Ndiaye, fii ngay ñuy toog di ñu nettali naan ñi laa démb de. Ndiaye, am na ñoo xam ne kuñ bëgg a nax nax la, Yàlla leen may.
Ah mais non, nit kuñ dul nax amul.
Waxuma ay affaire nit fi nga ko yóbbu nii. Yóbbu ma ko foofu de. Femme yi, am na femme yoo xam ne Ndiaye, nit par yenn saa yi kenn bu ko àtte ci ay dañ koo jàpp ci lii ak yooyu, dañ ko àtte nit ku juum rek. Yenn saa yi nit juum. Ndiaye, am na femme.
Ak fu ñu lay fekk.
Ndiaye.
Non, xoolal bizarre, xoolal Ndiaye.
Ndiaye, yow am na femme yoo Ndiaye, am na femme yoo xam dañuy ñëw di la nax.
Ndiaye comprendre Ndiaye nee na comprendre
Waaw.
Yow nga xam ni ñii dañ lay nax, nga nangu ñu nax la, ñu dem nga xam ni nax nañ la te doo rëccu nax bi. Ah Ndiaye, maa wax ak yow waay, dégg ma waay Ndiaye, Ndiaye bu xeeb sama xalaat.
Non, yaa ngi may réeral nag.
Oh c'est.
Yaa ngi may sànq sànq bu garaaw. Parce que man nax nit ci pexe laa ko teg wala ci gàllaaj. Ñaar yooyu.
La.
Pexe wala gàllaaj.
Ay waay, coupé leen micro yi moo wax ak kii. Sama xel mi li ci nekk lépp mën naa ko wax, mais micro Ndiaye.
Ablaye, tëjal mu wax ma.
Ndiaye, boo génnee fii ma wax la femme bu njool ca kaw.
Ablaye, tëjal, tëjal.
Xees pecc.